UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.
Bisimila. Rapport bi police génnee jëm ci wàllu ko kaaraange gi, daanaka yéen kaay yu bëri moom la ñu xëy, kenn ku ci ne ak la nga cee nettali. Sunu naataangoo yi Le Quotidien xëy di xamal ne waa police day def nañu ab rapport ngir fësal li nga xam ne kon jot nañu koo liggéey ci wàllu kaaraange gi. Yéen kaay bi xëy di fàttali ne moonte day jamono ji réewum Sénégal daanaka ñu ci bëri bëri bu ñu nelawee duñu yandoor, ndax la ko waral mooy tiit ci seen wàllu kaaraange. Sunu naataangoo yi ne moonte bu ñu sukkandikoo ci li nga xam ne kon waa police génne nañu ko mu doon rapport bi, loolee dafay am ruubante gu mag goo xam ne kon gis nañu ko ci, ndax kat ñoom fësal nañ ci ay jéego yu mag yoo xam ne kon ma ngay fësal ne lu jëm ci wàllu ko ñàkk kaaraange gi ma ngay deltu ginnaaw ci biir réewum Sénégal. Sunu naataangoo yi di Le Quotidien ak L'Observateur ña nga ca di ko benn benn lu jëm ci wàllu woowule. Le Quotidien xëy di xamal ne rapport 2021 bi nga xam ne kon police génne nañu ko ca, loolee ña ngay firndeel ne nag lu jëm ci wàllu ko ñaawteef yi dañu koy faral di nemmeeku, loolee ma ngay deltuwaat ginnaaw bu baax a baax ci biir réewum Sénégal. L'Observateur yéen kaay ne dëgg la, loolee bu ñu sukkandikoo ci waa police ña ngay xam ne rek lu jëm ci wàllu ko ñaawteef yi fi mu toll nii takk der yi ña ngay xeex ak moom, te nag lu ci bëri bëri deltu na ginnaaw. Yéen kaay bi di ko xamale ba tey sunu naataango ne bu ñu xoolee rapport bi nga xam ne kon génnoon na lu jëm ci wàllu ko 2020, li nga xam ne kon ñoom ñoo di waa police la ñu jotoon a gis nag lu bëri bëri ci wàllu ko rapport yooyu nga xam ne kon jotoon nañu ko génne, ñaawteef yi dañoo gisoon ne lu jëm ci wàllu internet moom ñooñu dañu koy jëfandikoo. Yéenekaay bi ne L'Observateur ma ngi koy dëggal di xam le ne waa police ba tey nee nañu daal lu jëm ci wàllu ñaawteef yi dafay gën di law di gën a màgg ci biir internet bi, ndax boo koy xool nag atum 2020 bi lu toll si 1221 lañu ci jotoon a teg loxo, waaye dëkk ren ji doon 2022 bi, 2021 bi nga xam ne kon ci lañ doon génne, yéenekaay bi moo xëy rek ne lu toll nag si 1510 moom lañ ci jot a gis. Yéenekaay bi xëy di xam le diggante 2020 2021 kon daanaka mbir ya daal rawante na lool. Ba tey yéenekaay bi ba tey ma nga ca 2021 bi nga xam ne kon police génne na rapport ba. Yéenekaay bi xëy di xam le ne ko waa police may ñu dara ñi nga xam ne ko ñooy def katu ñaawteef yi. Témoin yéenekaay xëy di leen tàccoo ko sargal. Ba tey sunu naataango yi xëy di xam le ne luñ ci mën di demee ko lu jëm ci wàllu ko ñaawteef yi nga xam ne kon dañu ko cee gis, daanaka bëri na ci ay délits yoo xam ne kon am na ca lu bëri bëri, waa police feeñal nañ lu ni mel. Yéenekaay bi ba tey di xam le rek ne ay données doon ay xibaar yoo xam ne kon waa police ña ngay faral di ko fésal. Loole nag ñu ngi won ne lu jëm ci wàll ko ñaawteef yi nga xam ne kon gis nañu ko ci biir réew mi lu ci bëri bëri jamono ji nag ña ngi koy gàntal, la ca des nag ña ngay defante ak ñi nga xam ne kon ñoo di def katu ñaawteef yi. Police nationale yéenekaay bi xëy di xam la rek ne li nga xam ne kon jot na koo seetlu mooy lu jëm ci wàll ko ñoll yi nga xam ne kon dañoo gis ne njënd ak njaay moom doon trafic drogue bi dafa gën a yokk, gën a kawe lool, rawatina njiir ñax mu bon mi nga xam ne kon dañ koy faral di jëfandikoo. Yéenekaay bi xëy di xam ne ñax moomee nag moo gën a wasaaroo ci biir réew mi, daanaka boo koy xool lu ëpp 10 at a ngi nii. Sud Quotidien yéenekaay moo xëy di xam ne kay ñax mi moom tasaaroo na lool ci biir réewum Sénégal. Yeneen yéenekaay ñoom ba tey bokk na ci li nga xam ne kon ñu ci bëri ña ngi ko ci yëkk seen ay kàddu di sàkku ci ñi nga xam ne kon ñoom la ñu wooye les sept sages doon ñi nga xam ñoo nekk ca Conseil constitutionnel. Yéenekaay bi xëy di xamal ne ñi nekk ci organisation société civile bi ñoom ñoo yëkk seen ay kàddu di leen tinu ngir nag mbir mi ñu teg ko ci yoon ba lépp mën a am ci jàmm, naka lañ ma def ba lu jëm ci wàll ak réew mi am ak dal. Yéenekaay bi xëy di xamal rek ne luñ ci mën di nemmeeku lu jëm ci wàllu ko liste Yewwi Askan Wi nga xam ne kon ak Benno Bokk Yaakaar yi dañu ko gàntal. Su naataango yi xëy di xamle waa société civile am nañ ci ak jaaxle. Ba tey yéenekaay bi moo xëy di xam le rek ne lii moo waral ñoom ñu yëkkati seen ay kàddu di sàkku nag ak dal ci mboolem ñi nga xam ne ko ñoom ñoo séq lu jëm ci wàllu ko jongante bi. Waaye te waa conseil constitutionnel yéenekaay bi xëy di xam le ne lañu bëgg rek mooy jongante yi moom ñu fexe rek ba lépp mën a tegu si jàmm. Bés bi Le Jour ba tey ma nga ca société civile. Yéenekaay bi xëy di xamal ne jamono ji li nga xam ne kon moom la bëgg rek mooy fitna bopp boo xam ne kon mën naa jóge ci wàllu ko liste yi ak jongante bi, ñu mën a fexe rek ba moytu fitna joojee. Critique yéenekaay ne kay société civile fi mu toll nii la ñu bëgg kay mooy jàmm njëkk ci mujj ci li jëm ci wàllu ko jongante yi. Enquête yéenekaay ba tey moom ma nga ca wàllu ko liste yi nga xam ne ko ña ngay xaar publication ba. Su naataangoo yi xëy di xamal ne jamono ji kay mbir mi moom tàng na jër ci diggante ñi nga xam ne ko ñoom ñoo séq langue politique yi, recours yi nga xam ne kon jot nañ ko ca yóbbu ci kanamu Conseil constitutionnel. Yéenekaay bi di xam le ne coalition yi nekk ci kujje politique yi ak nguur gi ñoom na kenn ku ci nekk yaa nga yëkkati say ay kàddu, kàddu yoo xam ne kon daanaka kenn mayul sa morom dara, wax ju ñagas joo xam ne kon kenn ku ci ne yaa ngi koy yëkkati jëme ko sa morom. Yéenekaay bi xëy di xamal ne fi mu toll nii kay bu ñu leen déggee daanaka dafa mel ne ñoom ab jàppante la ñuy waajal seen diggante. Yéenekaay bi xëy di xamal ne lii moo waral nag kenn ku ci ne, rawatina waa société civile, yëkkati seen ay kàddu di sàkku rek ak dal am ci yëf yi, ndax nag lu mën di doon jàmm loo mën di am itam jàmm ko gën. Noonu la ko yéenekaay bi fësale. Benno Bokk Yaakaar ak coalition yi nga xam ne ko ñoo nekk ci ku jegi, yéenekaay bi ñoom ña ngay xamal ne jamono ji ñoom de pare nañ ci lu jëm ci wàllu ko taxawaay bi nga xam ne ko war nañ ko caa taxaw. Benno Bokk Yaakaar, sunu naataango di ñu fàttale Mooy coalition bi nga xam ne kon moo nekk ci nguur gi. Ñoom nag nee nañ fi mu toll lu jëm ci wàllu ko seen ay électeurs danañ am lool ay jafe-jafe ngir ñu mën a amal ab campagne na nga xam ne kon noonu lañu ko bëggee ngir législative 31 fan ci weeru sulet bi nga xam kon ñu ngi koy séentu. Yéenekaay bi ne la koy waral nag mooy lu jëm ci wàllu ko ñàkk kaaraange gi, seerteeg dund gi, waaye tam lu jëm ci wàllu koom mi ak jafe-jafe yi nga xam ne kon askan wi ñu ngi koy dund. Su naataangoo yi Walfadjri Quotidien moo xëy di xam le nekk ne jamono ji ñi nekk ci Benno Bokk Yaakaar nu ñuy wàcce ci askan wi kay loole lu ko ëlëm la fi mu toll nii. Daanaka boo koy xool nguur gi moom daanaka mën nañoo wax nay jafe-jafe dëggantaan ca la nu ne. Bu fekkente ni si xool nanu lu jëm ci wàllu réew mi ak ni mu mel jamono ji, yéenekaay bi di xam le ne fi mu toll nii kay mbir mi kon mar naa bàyyi xel lool lool. Ba tey lu jëm ci wàllu Libération ma nga ca coow li nga xam ne kon ma nga ca diggante ki nga xam ne kon moom moo di coowal Astu Soxna. Ba tey yéenekaay bi xëy di xam ne nag ne fi mu toll nii mbir mi moom coow lu des na ba léegi Louga ak la fa xewoon. Yéenekaay bi xëy del soir ci li nga xam ne kon moom moo fa xewoon. Yéenekaay bi ba tey ma ngay xam ne ne am na beneen plainte boo xam ne kon déposé waat nanu ko fa ngir nag mën a xool lu jëm ci wàllu ko soxna si na nga xam ko noonu lañ ko fàtte. Yéenekaay bi xëy di xam la rek ne jamono ji ki nga xam ne kon moom moo di borom këram ginnaaw ba mu ci noppee, waaye itam yaay ja. Yéenekaay bi moo xëy di xam la rek ne jamono ji kay waa kër docteur kon mbir ma ba fi mu toll nii setagul ci seen kaw, ndax nag am na leen lu ca des. Action sociale doon ministère de la santé et de l'action sociale. Yéenekaay bi di xam la rek ne fi mu toll nii weccante nañ leen ngay diggante Abdoulaye Diouf Sarr ak Marie Khémesse Ngom Ndiaye mi nga xam ne kon moo ko fa wuutu. Yéenekaay bi xëy di xam le rek ne kon bilan bi nga xam ne kon doon na ko caa defal lu jëm ci wàllu ko yorin ak na mu taxawoon loole kon weccante nañ leen ngay. L'info yéenekaay moo xëy di nu ko nettali. Ba tey su naataangoo yi di xam la rek ne jamono ji ci weccante lenge kenn ku ci ne waxante nga sa morom li nga xam ne kon moom moo di seeg ay baax baax ngir rek tàggante bu def nañ ko ca tàggante. Emedia.sn moom ma nga ca Poutine digganteem ak président Macky Sall. Yéenekaay bi xëy di xam ne njiitu réew mi ma nga woon ci Russie doon waxtaan ak naataangoom li nga xam ne kon moo nekk foofu ci Russie. Yéenekaay bi di xam la rek ne luñ ci mën di nemmeeku jàmm la mu njiitu réew mi bëgg am foofee xam kon fa la demoon ci Russie, ndax nag la ko waral mooy Afrique gi nga xam ne kon ñoo ko yónni jafe-jafe yi ñu ngi koy dund fi mu toll nii ci wàllu ko métti boo xam ne kon dëkk bi métti na ko ca. Sunu naataango du ñu ko nettali. Del siwaat ba tey ci mbirum Astu Soxna. Yéenekaay bi di igfm.sn nekk ci internet bi moo ñuy xam le ne am na beneen plainte bu yees boo xam ne kon déposé nañu ko ca. Yéenekaay bi moo xëy di xam la rek ne kon jamono ji moom kii di soxna si nga xam ne kon moom moo ñàkkoon bakkanam foofee ca Louga. Yéenekaay bi moo xëy di xam la rek ne naam mbir mi ñu bëri bëri foogoon nañ wan nañ ko ginnaaw, waaye ba léegi njaw des na xam bi. Mbokk yi, yéenekaay yangu dégg jëlëg incha Allah.
UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.